Nax sa bopp. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci, te plus ñuy wax, plus barke bi di yokk, plus bayre bi di yokk. Ñu ngi sant Yàlla, ndax su doon looloy détruire nit, détruire nañ ma bu yàgg. Bi ñuy wax fii ci campagne bi, balaa ñuy dugg campagne bi, naan ay Russe ko jox xaalis, ay xaw ma ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi. Sos yooyu yëpp yàqaluñu dara, ñoo ngi dox suñu dox. Dictature bi ñu bëgg a imposer fii, defe naa dina jafe de ci ñoom. Ñu ñëwaat, ma tëb yu bëree bëree bëri, ñu ñëw ci 2021 bi, mois de mars 2021, mois de mars, ci ay tappale ak ay caaxaan, ay complot. Moom Macky Sall mënoon na ko arrêté, waaye wax na ñëpp ni jekku naa ko, loolu la gëmoon. Je le tiens. Fi mu mujjee ci moom xam na ko. Ñu def seeni tappale. Citoyen bu jógee këram war a dem tribunal, yow am nga sañ-sañ ne ko yoon bii ngay jaar forcé. Te defaat nañ ko barki démb. Ku ñu convoqué kay, suñu la nee 9h, fexeel ba 9h fekk la fa. Est-ce que day xëy 6h du matin dem Pikine, dem Guédiawaye, doog a ñëw? Loolu yor sa yoon newu ci. Ñu créé fi ay violence yoo xam ne gaañ na nit ñu bari. Loolu ci xeetu violence yi la. Diggante février ba mars, yéen ñëpp defoon sama kër, char de combat fii, char de combat fële, mu mel ni Hitler la ñuy surveiller. Amoo sañ-sañu génn, traumatiser sa famille, traumatiser sa waa kër, say doom suñuy génn jàngi sax dañuy tiit. Loolu lan moo ko ëpp ci xeetu violence? Ñu ñëw daa di utiliser violence aveugle. Ñépp gis nañu Macky Sall dem recruter ay Samba Boy. Samba Boy siège APR lañu newoon ak siège PS. Vidéo yaa ngi fi, ñépp gis nañ ko. Jox leen ay fetal, ñu génn di tirer ci xale yi ba 14 bakkan rot ci. Lan moo ëpp loolu ci violence? Loolu du violence, loolu du fitna, loolu du loraange bu ñu teg nit ñi. Macky Sall mooy le président le plus violent bi Sénégal musa am. 14 bakkan rot na ci. Ñaata nit ci blessé? Bi ñu paree ba léegi bañ na ne du recevoir mbokki ñi seen bakkan rot. Bañ na ne du leen indemniser. Ña ca gaañu, ñun ñii ñoo leen di faj ba tey. Dañoo jël ab kër fii Wakaam, dugal leen foofu di leen faj. Ñii ñi ngi ci rééducation, ñii ñi ngi ci ay situation yu métti, ñii dañoo tétraplégique. Weer wu ne dinañ ci def nu mu tuuti tuuti million ak genn wàll ci di leen faj. Macky Sall ne yoonam newu ci, du leen recevoir, du recevoir seeni mbokk, du indemniser ñi seen baata ba bakkan faatu. Mais loolu lan moo ko gën a rëy ci violence? Te pourtant bi ñu nee ab militant al militantam faat nañ ko ci loo xam ne du violence bu ñu xam politique, assassinat la, dafa dem indemniser. Même ñi mu àndal ñi ñu dàqoon assemblée bi mu nekkee nguur, dafa ñëm indemniser leen. Ñii seen bakkan rot, mu ne du ci joxe fukki dërëm te du recevoir seen wayjur. Loolu est-ce que am na lu ko ëpp ci violence? Est-ce que am na? Kon chaque jour nag ñuy dund ak ñoom loolu. Saa soo génnee coggal ñoo ngi lay topp, foo dugg ñu ngi lay espionner, sa kër dañ koy surveiller, sa njaboot dañ koy surveiller, say doom dañ koy surveiller. Loolu du violence? Essayer am une torture psychologique sur les gens. Te ci nguuru Macky Sall la xewee. Le 25 juin 2021, yéen ñëpp seetaan ngeen fii bañ may attaquer Assemblée nationale. Député ñëw di def sa liggéey, ñu attaqué la ci loo xam ne dañ koo yàgg a waajal, ñu yàgg ñu koo yégal. Moo tax bi mu amee ki ko def, defe naa dootu ko def wala marakisam fekkewu ko. Lu ñu yàgg a waajal, bi mu amee da koo félicité moom.
Parce que yëfu xale yooyu lay def. Nit kuñ ne kii saaga na Sonko wala kii, mu dugal ko ci avion, photo ak moom, président de la République. Lan moo gën a violent loolu?